Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa bi kalaami fi sudur al qawmi al muminina mughniyan an lawmi. Mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV, noo ngi leen ñëwalaat fii nga xamante ni mooy Poroxaan, di fas yéene waajal li nga xam ni mooy bisub soxna Mariama Bousso, soxna Maam Jaara. Ñëw fii nag fekk fii Sëriñ Maam Mor Mbàkke xamle diine, muy koo xam ne duñ ko présenté ci télé bi, waaye ci biir réew mi ak ci bitim réew. Nu fekk fii nag ci daaraam ji nga xam ni mooy këram, mu am ko fii ci Poroxaan, dafi daloo mbooloo mu bare bari, waaye nu fekk ko fi nag ziare si ko ak télévision As-Samadiyya, fas yéene waxtaan ak moom ci maamam ju tedd ji muy Mariama Bousso. Defe naa ni Sëriñ Maam Mor miin ngeen ay wolofal yu bare bari yoo xam ne def na ko ci soxna su tedd si. Kon dañu bëgg seq ak moom ab jataay bu am solo ngir mu fàttali nu kan mooy soxna Jaara, waaye bala ñu àgg ci loolu rek ñu jox ko mu nuyoog bokki téléspectateurs yi, incha allah ñu door a dugg ci waxtaan wi, incha allah.
Bismillahi arrahmani irrahimi. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin, wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi din. Bokk julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee sun borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Xadim, ñu leen di nuyu baax baax, di leen seer, di leen ndokkeel, ñaan Seex Mamadu Muntaxa sun borom bàyyi fi mu yàgg fi lool te wér, àggale mboolem ay naalam ak yéeneem. Desi fii ci Poroxaan nag ngir fas yéene dundal bis boobu nga xam ne ñu fàttali ko sunu maam ju baax jooju, borom dundu gu gàtt gi tabarke lool te fees dell ak i njariñ, sama Mariama Jaaratullaahi. Nga xam ne buñ jàngatee ak dund dañ xam ne njariñ la loo xam ne buñ ko jariñoo rek mën naa jariñ àdduna sépp, mën naa defar àdduna sépp. Mu doon royukaay bu mat sëkk ci góor ak ci jigéen. Incha allah buñ jógee ci waxtaan dañ ci indi ay tegtal ci dundam gu sell googu.
Jërëjëf Sëriñ Mamor ci nuyoo bu matale bu am solo boobu. Xam naa kon dañuy dugg rek mu baax saratan ci waxtaan wi, nga indil nu rek portaleel nu kan mooy Soxna Jaara, ñu door a dugg nag ci lan lañ mën a jàngate ci ak dundam ngir ñu mën cee jël ab leçon ngir ñu mën koo jariñoo, incha allah.
Jërëjëf sëñ Koso. Soxna Mariama jigéen la joo xam ne ci jigéen tànneef yi la bokk. Mu njëkk a tànn ci wàllu bokk, askano ci yaari askan yoo xam ne yu ñëpp xam ne ci mbaax naka jekk, ci sell, ci dundu alxuraan, jikko yu rafet ca maam ya bawoon, muy diggante Mbàkke ak Buso. Ñaari askan yëpp da ay surafaawu yoo xam ne dañoo askano ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee askanu Buso yi mi ngi ma nga cosaanoo ca dëkk bu ñuy wax Gollore ca Fuuta, mooy seen cosaan. Waaye li leen indi nag Bawal, seen maam dañuy wax dafa am ñaar ñoo xam dañoo bokk ndey ak baay ci di ay maamam. Xam nga nit yàlla yi léeg-léeg dañ daan jekki-jekki dugg ci àll bi di jaamu yàlla, muy teg një nit tasawuf yi, muy Amaat Ali ak Bokar Ali ñoo bokk ndey ak baay. Bokar Ali nag moom moo jekki-jekki def nit tasawuf ñu jëkki daa njëkk nit tasawuf yi day jekki-jekki dugg àll bi, topp àll bi jaamu yàlla. Amaat Ali moom di mbokkam nag di ko wër, di ko wër ba agsi Jolof ci dëkk bu ñuy wax Xubee Siise. Wax neen guddi la fa agsi, fekk ñëpp tëdd, mu wàcc ci penc mi mook donga yi mu àndal ak alliwa yi ak téere yi. Wax nañ ci guddi gi nag mu taw taw bu baree baree bare bari, waaye mu rëdd aw rëdd wërale donga yi bagaas yi di jàng di leen wër. Neen bi ba seetee ñu gis na fa mu rëddoon wërale ngeen toq ndox dalu fa. Ci lañ xam ne kon nag kii am na lu mu àndal. Ci la Sëriñ Xubee moom mu fexe ba téye ko ba may ko doom ji ñu xam Maam Xujja Siise. Maam Xujja Siise mooy maam yi soxna Jaar ñoom. Foofa la sanc nag ak mbusoobe ba jaboot fa, bokk ci njabootam Matabara Buso.
Matabara Buso moo jur ma Buso Awa Mbaay. Ma Buso Awa Mbaay mooy waajur Soxna Jaara. Soxna Jaara nag gane àdduna foofu ci Mbuso bi googee ci 1833. Waaye it muy doomi daara nag. Lu tax muy doomi daara? Mooy ñi ko séq ñëpp ay daara rek ko séq. Ma Buso Awa Mbaay di baayam, ab sëñ daara la woon, yor daara di jàngale. Maam Asta Walo Mbàkke ndeyam yor daara di jàngale. Tafsir Mbàkke Ndumbe mi ab mi càmmiñ ñu bokk ndey baay yor daara di jàngale. Sëñ Mbusoobe mi nga xam ne itam Tafsir Mbàkke Ndumbe moom nijaayama ma soxna Asta Walo ñu bokk ndey ak baay yor daara. Sëñ Mbusoobe mi càmmiñam ñu bokk ndey ak baay yor daara. Nga xam ne kon ñi ko seq ñëpp ay daara, kon loolu mooy doomi dëgg dëgg doomi daara. Ba nga fa jógee kër gam duggi di sëñ daara muy sëñ Mor Anta Sali, loolu ci kanam la. Kon ñooñ ñooy waajuram. Waajuram jigéen di maam Asta Walo Mbàkke, moom Ahmadu Soxna Buso, moom maam Maharam. Kon maam Maaram mooy maamam ci wàllu ndey, Matabara Buso di maamam ci wàllu baay. Askan Buso wi dañuy topp càllala gi ba ci Fatimatu bintu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, xam nañ càllala gi tamit lu wér itam nag. Wax ne sëñ Mbàkke Buso mas na ko nattu des listixaar ba xam càllala gi ñu wax ci ne dañoo sotti yoon sax ndax dëgg la am déet. Yu mu tëddee guddi mel ni dañoo am luñ takk, dañoo takk ab lu mel ne ak ceen ci ndigam, ab lam jóge ca ab lam lonk lam bu nekk ñu bind ci aw tur ba mu àgg ci ba ci mujj muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la xam ne kon càll googu kon lu wér a wér la. Mbàkke itam sëñ Malamin Jo Dagana dafa wax ne bis ci njaarim dañuy waxtaan, xam naa fii ñuy waxtaan soriwul sëñ bi, di waxtaan ci shurafa yooyu ba tudd gàddu ga ñuy wax alu moodi nal la ca gànnaar. Mais bi ñu ko tuddee Sëñ Tuubaa ne no xanaa xamu leen ñooy sunuy doomi baay. Ne ci lañ xam ne kon ndek Sëñ Tuubaa kon sharif la. Sharif mooy ko sato ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon man nga ne kon Soxna Jaar kon sharifa la umman wa aban. Gannaaw nag doomi daar la, kon faaw njàng jiitu ci moom. Soxna Asta Walo mi waajuram moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal alxuraan, ndax Soxna Asta Walo mënoon na jàngale la. Dëj la nenu kat danga wax lu leer bala ngaa dem fi nga jëm. Soo leen waxee luñ mën a dégg ñu doo laa war a ci teg nga dem. Xanaa bi soxna tollee foofu nag ba mag ñi daje def nañ daa def, laaj ko, dafa daal laaj kaamilu alxuraan, ñu ne cas ab kaamil jox ko, ñu nekkul bit ubbi yam ci maakaana Muhammadu naba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyin ci suratul Ahzab. Fii sunu Boroom di waxee ne Muhammad day du bàyyi kenn ci yéen, waaye ndaw la lu Yàlla yónni, te mooy ndaw li mujj ñëw, mooy yonent bi Yàlla mujj yónni. Aay bi mu wàccoon ci ko ñuy wax Zayd ibnu Xaarisata. Zayd ibnu Xaarisata nekkoon ngóor si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booba arab bi am na aada ju ñu amoon, aada jooju xam ne ju tasaaroo la ci ñoom, mooy li ñu tuddee adopté at tabani, dañ daan adopté doom. Ba moom ci boppam bu jot a adopté Zayd mi def ko muy doomam, ba daan nañ koy Zayd ibnu Muhammad, muy Zayd doomi Muhammad. Loolu nekkoon aada ci seen biir. Sun borom bëgg a yàq aada joojee, tax mu ne digal yoon saa su ne ko Zayd ibnu Xaarisa nanga ko dencal Zeynab bintu Jahshin. Zeynab bintu Jahshin nekkoon ci jigéen arab yi nga xam ne bokk na ñi gën jigéen ñi gën a taaru, bokk ci jigéen ñi itam ñi nga xam ne arab piir lañu, bokk ca sangi arab yi. Te am arab naka jekk dañoo masa raciste, duñ bëgg a sëy ku bokk te seen xeet, te Zayd du woon arab, du woon arab, xam ne nit ku ñuul la woon. Ñu ko bëggee dencal Zeynab bañ. Suñu Boroom wàcce aaya Wax ne amul benn jullit bu góor mbaa bu jigéen ba am sañ-sañu bu Yàllaa ko yonentam xasee àtte dara ñu ci amate leneen luñ cee dogal mbaa luñ ci xalaat. Ko ci def defa xaddala dalal mu bi naan réer sànku ne cànkute bu biir biir. Gannaaw Yàlla àdduna ak Alxuraan rot kon sañu ta bañ, mu daal di nangu ñu dencal ko Zayd. Waaye xam nga jigéen ju sëy te bëggut faaw mu feeñ ca sëyin wa, tax nag seen diggante munta neex mukk, ñol ñol jàpp jàppante guddi jàppante bëccëg. Mujj na Zayd mujj ko yewi. Bu ko yewee nag suñu Boroom jox ndigal yoon saa su ne ko rek léegi Zeynab léegi jël ko soxna. Xam nga loolu lu garaaw la. Xam nga sa doom yor soxna ba bàyyi nga jël ko, lool bu doon Sénégal ni muy demee rek noonu la demee foofu, ma ñëpp di ko waxtaan ci garam place yi nag. Ah, mun de doom soxna sa doom joroon daal mun la jël soxna, di ko soow di ko soow ba su ma wàcce waat aaya xam ne yoon sax dafa dem ba mujj am kersa génn sax ndax waxi nit ñi. Wàcce aaya ne ko yow ko yaa ngi ragal nit ñi te Yàlla gën a yey ci ñu ragal ko. Ne ko ba ci sëy di jeexale man Yàlla maa la jox ndigal nga denc ko, maa la ko may ngir bëgg ëllëg képp kuy wootee teey ne diw sama doom di ko adopté, su bàyyi soxna soo bëggee mën ko jël. Bal xan wàcceen ñu xam ne kon li ndigal suñu Boroom la nit ñi doon ne miix ci loola. Nga xam ne suñu Boroom da ko jëlloo ngir yàq aada jooja, waaye dalal xelum Zeynab itam ci lim ko fas woon ci lu mu bëggutoon. Loolu nag ci la suñu Boroom wàcce aaya jooju na wax ne kon Muhammad kon du bàyyi kenn ci yéen, waaye ndaw lu Yàlla yónte mooy ndaw li mujjee ñëw di am. Su daal wicc bopp bi njàng ay dafa wicc bopp bi nii ne li ma jaaxal rek day mooy waxaati man nabi yéen a ji. Waaw, soxna Jaar loolu wax na daal ne waxaati man nabi mooy lim ne yonent yi tëj na doo jeex nañ dootu ñëw, loolu rek ma jaaxal. Dan waaye aka neexoon nag ma daje woon ak jamono soxna Aminatu muy waajur yonent bi. Dan moom ne suñ daje woon jamono maag moom suñu wujjee Rasulullahi maa koy jur. Loolu na pas-pas bu rëy rëy la. Mu ne waaye jurul Rasulullah waaye moo jur Xaadimu Rasulullah mi ko doon ji sax doon ko ci baatin. Kon day man lam fas kon dara fecc ko ca. Waxu ko ba waaye dafa dem na doxe ko waxe ko ba Yàlla jox ko nag kii mu ko jox. Xëy na détaillé bu ci duggee day gudd. Waaye daal fexe na ba diggam ak ki ko Yàlla booleel muy si sel rafetal na ko sëkk ca ngën jaa mati rafetaliin. Diggam ak bokki daaram ya ko Yàlla booleel ñu bokk kër ga, mu rafetal lool seen digg ña ko ca mag ñëpp ndey la leen jàppe, di xool ci ñu bëtum ndey, di leen liggéeyal ni mu doon liggéeyal ndeyam. Ña ca maase moom wala mag leen mu def leen ni boppam, bokk ak ñoom lépp. Diggam ak boroom itam kër gi yàqu ci dara. Mboolem liggéeyi kër yi jigéen daa def yëpp du ko daan def, te daan soq di wal njël. Xam nga bu njëkk machine yi amutoon boobu wal dañ daan jóg njël, dugub ji dañ ko soq, foof ko, sebet ko weer ba mu wow, ñu def ko ci gën di ko dëbb ba mu di sunguf, nga xam ne balaa ba seet lépp dana doon sunguf. Waaw, wal njël, xam nga li naa jóg njël di ko def moo tax ñu ne wal njël. Ak li ñuy wal itam doon njëlul kër gi, ñaar yëpp daje na ci. Njël lañ daa jóg di wal njëlul kër gi, boole ko di fóot, di rooti, di taxani, di togg, def mboolem jigéen di liggéey yi jigéen baaxoo def rek jooju jamono. Waaye liggéey bi la muy bari bari ba nag yàqu dig dara ci digg ma boromam ci war ci jaamu, waxuma la farate waxuma la sunu, waaye yi ñu sopp képp daaw ci bàyyi dara. Di woor koor yi ngàtt nga wax li ëppoon ci ay bëccëgam da ko doon woor, ay guddi ma daa def xeemu leel taxaw dinaa fi lu guddi. Ma dama ci waaye sëñ Jaw Dagana indi na ko ci waayam ya ne al layla qaa'imatun wal yawma saa'imatun turaaxib rabba illaa wa ifkaara. Nee na ay bëccëgam doo ko daa woor, ay guddeem doo koy taxaw dinaa fi la. Boole ko nag di bàyyi xel boroomam ci wet ci saa su nekk ci bu yëngu ak bu dalee lépp mi ngi bàyyi xel boroom di ko xalam ak di ko jàmm. Kon nag nga xam ne kon fexe na ba matal léppam. Si Musaa Ka dafa tënk ak dundam ci wenn bayit wala ñaar, ndax dajaa xam ne na waxtu njël la daa jàng Alxuraan.
Su fajaree mu yeesal am njàppam, julli fajar, julli suba, teg ci ay wirdam. Su wirdee ba noppi, daa di dem nuy ji sëñ Mor Anta Sali, yeesal ak njébbalam ci moom, yeesal ak tuubam ci moom, dal di wër kër gi nag buub ko moom set wicc. Su noppee mu dem nuy ji ay mbokki daaram, kenn ku nekk mu taxaw ci sa bunt, nuy la, màggal la, jox la cër. Su ca noppee root ndaa yi ci kër gi ba mu fees. Am na laax ba mu baaxoo toggal sëñ Mor Anta Sali boo xam ne addiyee la ko defoon, di ko def ci finaasu boppam, nga ne bis bu Yàlla sàkk dana ko togg, fu mën a fekk, fu mën a nekk mu fekk ko fa jox ko ko. Wax ne dem na ba am ay jamono amatul lu mu jënde soow, mu jël ay takkaayam dem ci ëppal waxtaan ci ak moom ci tayle ko ko, ñu xayma ko bis yim ko koy jox soow, bañ xayma ko ba mu jox ko, jëbal ko takkaay, di ko jox soow, di ko jox soow ba ci bis ba ci mujj nga xam ne bu ko joxee tey ci la war a jeex. Bu ko joxee la ko pël bi laaj nag: ana lii nga def na loo jublu? Mu ne ko xanaa wut ngërëm rek, sàkku ngërëm képp. Mu ne ko man it damaa bëgg ngërëm di. Waaye ko delloo takkaay yi, ne ko nag li fay maa ngi dund, saa bu ñu dina la jox soow. Xam ne ko suñu doon teel na ko tàmbali fay ci jëf jaxaat ci zahir. Su noppee nag ci laax ba nga ko toggal ba jëbal ko nag, daal dem rooteel donge yi ca tool ya. Lu Sëñ Musaa Ka di wax ne mës la julli te jàppul, mës la julli te wirdul, doora xëy sangam tuubal, dal di wër këram buubal. Nuy ji ay dëkkandoo xam mooy mbokki daar yi, nuy ji njëkk jigéenam soxna Anta Njaay, mbokkam Taala Anta moom maaram. Moom soxna Anta Njaay moom lañu ko séddee woon, moom lañu ko séddee woon, moo ko wàcce. Nuy ji ay dëkkandoo xam, nuy ji njëkk jigéenam soxna Anta Njaay, mbokkam Taala Anta moom maaram. Togg di yekk it jébbal Taala, mooy laax boobu. Togg di yekk it jébbal Taala Anta, dem rootal donga yi xëy toolam soxna Jaara mu sellal. Nga gis kon ci ñaari bayit wala ñett tënk na ci kon dund soxna Jaar ca nam doon doxale. Nga xam lim li kàttanam mat, li kàttanam man def na ko lépp ba kàttanam jeex, mu yéene nag lu baree bari loo xam ne mënu ko at kàttanam agu ci. Lu si Musaa Ka ne la lam liggéey moom lu ko Yàlla faye Maam Mor Jaara, lam yéene te mënu ko moom lañu ko faye Sëñ Tuubaa. Waaw, nga xam ne kon ndax dafa ne yéene mu ëpp pay jëf. Ab liggéeyamee Maam Mor Jaara, yéene jaay Bàmba, yéene moo ëpp pay jëf, moo waral mu am Bàmba. Nga xam ne kon lam jëf, lam man lépp jëf na ko, jëfam jooja lañ ko faye Sëñ Mor Jaara mi ab taawam. Lam yéene muy li yéene ju rëy te kàttanam àggu ca, moom lañ ko faye Seexul Xadim. Kon nag doy na sëkk rek kon ne ci buñ loolu nag buñ ko doon détaillé lu gën a gudd lay doon, moo tax ñu tënk ko noonu rek, waaw.
Jërëjëf sëriñ Mame Mor Mbacke xam sa diine, macha Allah. Defe naa ne waxtaan wi leer na, am na solo ci soxna Jaara noonu nga xam noonu la daan dundee. Waaye duñu tàggoo benn yoon te ñëwaloonu ci taalif yu am solo yi nga xam ne at mu jot di nga génn benn taalif ci taalif yooyu nga xam ne da nga ko jagleel sa maam ju tedd ji, te muy taalif yoo xamante ni yaakaar naa ni yàgg naa siiw lool, macha Allah. Bari na ci sax yoo xam ne jàngkat yi dinañ ko faral di jàng. Xëy na sax am na ñoo xam ne du àgg ci ñoom ñu xam ne yaa ko taalif, waaye mel na ne fii at mu jot wala kon at yu bare bari saa yu dikkee rek di nga suqi ay way yu bees yoo xam ni ay njegemaare tagg lay doon ci sa maam ju tedd jooju nga xam ne mooy soxna Jaara. Kon xam naa du ñàkk rek incha Allah nga fàttali nu ci dara ci yooyu nga xam ni di nga koy way, ndax ni ma koy waxee day lu am solo, ndax benn am na ci yoo xam ne histoire soxna si lay indi ci boppam, am ci yoo xam ne ay jikkoom lay indi, am ci yoo xam ne li ñu mën a roy ci moom. Kon du ñàkk rek nga fàttali nu ci yenn yoo xam ne defal nga ko ci sa maam ju tedd jooju.
Waaw, yooyu ñu ngi ko tàmbale woon 2007. At mi ma sañ ci kër gi, at moom laa def xasida gu njëkk gi. Dama jekk-jekk man daal dañ ma ko dama jekk-jekk aw bay daal di rocc ci sama xel rek, ma daal di ko bind, di ko ni bind ba mu far doon ak xasida. Ba laa sasu ne nag at mu jotate su ma ñëwee Poroxaan dinaa way soxna Jaara ak xasida li fekk may dund, li fekk man ko at mu jot bis goon na ci 22 xasida yi ma defagoon ci soxna Jaara. Yi ci ëpp na dama ko tollale dundam muy 33 bayit.
Léeg-léeg ma romb ko, am léeg am ci yoo xam ne 40 bayit leen wala 40 nangam, am ci boo xam ne damaa def 33 yi ñaari yoon, muy 66, nga xam ne mooy toll Allahu. Yooyu yu bari la, xam naa dañ ci indi ñaar, benn wala ñaar rek, ñaari xasida. Bi baxaru xasij murabba ci lañ ko def. Ma fentaat way te jagleel ko ka amtil kem te xam ngeen ko, di Maam Jaara, sawar naa ko nde daf ma may lu jar way ko. Ka amtil kem ci démb ak tey, ka daa jox Yàlla ngont ak xëy, ka rëy ay jëf te rëy ak pay, ka set ab xol ba jar roy ko. Amul woon kem ca gaa yee wey, amul yit kem ci gaa yi tey, du am yit kem ba fekk nuy wey ca pencum Yàlla, giñ naa ko. Da dib tànneef ca aw askan te daa xeeñ fàwwu seenow ban, te pësteef bam amoon daa jan ba am ab cër bu rëy lëm ko. Amul woon jot ci ak dundam, saxoo kër kër di sàkkuy ndam, xameeful woon lu dig bëggam lu dul aw yiw te daawut ko. Li lee tax bam rawi maasam, defoon boppam ni ab xaadam, ba xëy andil nu kay xaadim maraw mbër yépp, xam ngeen ko. Lefum xam-xam la aw cig ndaw, jëfeb xam-xam te daawul naw, jëfam jennam te daawul jëw, akay jàmbaar, safoo naa ko. Satub maaram la ci meenam bu sooy surafa u yey maamam, ci wàllug baay ki lay yaaram ci aw askan ak it jikko. Sharifa la woon ci wàllug baay, sharifa la yit ci wàllug yaay, te yooyi yépp daf ko jaay jëndey ridwaan ba xëy am ko. Jikko yonnen la làmboo woon te doyloog muñ la sàlloo woon, di jullit piir te jaddul woon te des gor yit su set xam ko. Giñal wallaahi as gor la te sun Maam Jaara ab tab la, tafam teg tànk am ngir la mujub tey waaxu wàccul ko. Te am ak maandu, rëy aw fit, amuk njàmbaar te doonoon nit, te xam boppam te yéene mat te yéene mit mu sellal ko. Amuk njaambur ci lum bokkul, di jëf aw yiw ca ñam bokkal, yar ak teggin la daa jiital ci mépp mbir, saxoo woon ko. Te néewi wax te rëy ay jëf te am jom lool, du cof suy jëf te fit waa tax ba daawul raf, ragal buuram ba moytil ko. Setal biiram, setal bitteem, amul ab rax, matal diineem, sorib gis lool, rëyal yéeneem te xam-xammee xelam wër ko. Du siiwal mbóot, ñoŋal biiram, di saytuy mbir ci pësteefam, ndaxit xol baa di bàmmeelam, ba muy rob mbóot du sennal ko. Du tuddit nit ci fum nekkul, du wax it lum xamul, jëngul, du sikkal nit akay tuutal, du sulli awra siiwal ko. Te fonkoon lool itam xuraan te daa jàngak baril ay ñaan, xolam baaraw wurus marjaan ci ak sellam mu fóotoon ko. Sunna si yonnen la def goppam te alxuraan di ab toolam, mbayeefam set ba ay sàqam di añ bob dee su jeexal ko. Te siisul woon, iñaanul yit, rëyul, daawul xulooku nit, nayul, ngottul, xëtul, soofut te daawul mer ba feeñal ko. Lu neexul Yàlla yit lay mer te daawul wër di leb ay bor, te lum wax def te daawul wor, te fum xam aajo yit faj ko. Lu neexul Yàlla yit lay mer te daawul wër di leb ay bor, te lum wax def te daawul wor, du xam du te fum xam aajo yit faj ko. Te daa laa biire ñam nekkal te lem nekkit la lay tegtal, te daawul jëf jëfi njistal, du xeebu yiw, du tuutal ko. Te daawul xas, du gëddu nit, du teesante ka jànniw nit, mëseeful dégg muy jàmbat ngiru ngëm Yàlla doyloo ko. Gërëm loo Yàlla ci jaamoom te nangul lool sëriñam moom, liggéey ak topp ci farloom balam doon wut mu làqoon ko. Yayoo taasul, yayoo bàkk, lu koy bégloo ma koy dàkk, di wax jaajëf jaraw lakk sëtub maaram di màggal ko. Yayoo taggak saxoo way ko, yayoo sar xolle ak kañ ko, yayoo soppak liggéeyal ko, yayoo toppak saxoo roy ko. Bu soo baalee yayoo nga way, yayoo nga kañ, sa ndam daa rëy, amoo mbellit te rëy ngak may, nga neel ak barke yaa ngëb ko.
Bu soo baalee ma ndokkel la tana ahlan di sargal la te jox la cër te màggal la di caay nde caay bi yiw ya yaa yor ko. Bu soo baalee ma war mal la matal wërteef ma matal wërteefi waggar la ku lay cof maa ngi mën ngëb la lu lay tee bég ma fax daw ko. Bu soo baalee bégal santal danga am doom ju kenn amtil te dootul am ba bëftuy wal boroomam fal ko jiital ko. Sëriñ Mor Mbàkke te nga tëj li nekk ci xol bi daf cee xaj latiifu na boole aajo yi faj ku dib jullit mu jéggal ko. Solaatullaahi ak muccam na nekk ci ngën ji koy waayam wa alin ak ña di gaayam di asxaabam ya toppoon ko. Gërëm say xal xadim min gëm te yéene mat ci ñi way gëm matal léppit lu dig bëggam tafa mbég yépp jagleel ko. Kon go genn la ci, waaye daal mat na dem na ba toll ci 20 xasida ak nangam yoo xam ne yépp rek ci Soxna Jaara la jëm. At mu nekk ñu def benn wala ñaar ba ren jiit façon nañ ko incha allah.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon mi ngi noonu ni ma leen ko waxee woon léegi. Xam ngeen ne at mu jot noonu mu ko waxee day génne génn xasida ci maamam ju tedd ji muy soxna Mariama Bousso soxna Jaara. Wax dëgg Yàlla muy xasida gu fees dell goo xam ni indi na wu askan, indi na lépp loo xam ne jikko la ak melokaan, waaye indi naat yu ñu war a roye ci moom. Muy lu am solo ni ma leen ko waxee woon léegi, ñu jëlee ko fii ci Poroxaan ci kër Sëriñ Maam Mor Mbàkke gi nga xam ne diir bu yàgg la fi dala màggale li nga xam ne mooy màggalu Poroxaan. Kon xam naa dañuy jox sëñ bi rek mu di kàddu yi tàggatoom incha allahu taala.
Kàddu yi tàggatoo de mooy ñu xam ne rek royukaay ngoog boo xam ne royukaay yu ñëpp la, jigéen mën na koo roy, góor mën na koo roy, jéem a roy ci jikkoom yi, ndax loolu rek mooy njariñal fàttaliku ko ca pëstéefam ba, ca yar ba, ca sell ga, ca maanu ga, ca jub ga. Surtout te jub na boo xasee ne jub rek làmb na yu baax yëpp. Kon jéem ko roy ci ak jub, ñëw gi barkeelu ci moom lu am solo la. Waaye la ëppati solo nag mooy boo fi jógee nag ku la gis xam ne demoon nga Poroxaan, ngir ba nga ñëwee sa pëstéef dolli ko na, sa yéen dolli ko na, sa jaam Yàlla dolli ko, ñoo xam ne yow mi ko màggali woon nga. Waaye ñëw màggal si dellu mel na nga meloon, daanaka day mel ni njariñ la du bari lool. Kon Yàlla na sunu Boroom dimbale ba nu mën a topp ci jéegom ya, te sunu Boroom dolli koy leer, dolli koy xéwal, dolli koy ngëneel. Sëtam bi nga xam ne itam royukaay la bu doy sëkk murid yëpp muy Seex Ahmadu Muntaxa, te wuutu ko fi, wuutu fi Sëñ Tuubaa, Yàlla yàggal ko fi, wéral ko ba mu àggale mboolem ay yéenam. Ñaan Sëñ Abdu Samad itam mi nga xam ne itam borom pësteef ak yitte ju kawe ji ci yaatal liggéeyu maamam, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, dolli ko kàttan, ak yéen ñi ko jàppale ci liggéey bi, Yàlla taxawal leen gën ba seen yéen yëpp Yàlla àggale ko, suñu yéen Yàlla àggale ko barke Seex Xaadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Mamor Mbacke, yow it ñu ngi lay ñaanal sunu borom guddal saw fan, wéral saw yaram, waaye di ko ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye mbokk yi, xam ngeen di Poroxaan képp ko fi taxaw ñaanal sëriñ Moustapha Bassirou borom gis-gis bu am solo boobu, moom it sunu borom yokk ay leeram, taas na ci barkeem, ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye di ñaanal sunu jàmbaar ji sëriñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Chouaïbou, sunu borom àggale mébétam ci sëriñ Touba. Wa axiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee.